Xaw ma ne nan la ma dale sax.
Billaahi.
Affaire bi dafa garaaw, man melu woon ni.
Waaw.
Nga nekk nag mel ni ko yor biberon bu di ko seet, biberon bu am ndox mu tàng nga war koo seet.
Nga ne ca.
Jeeg gi dee nañ, ay jeeg gi dee nañ.
Jëmale 3 heures du matin.
Barke Serigne Touba, naan nii rek.
Mu ne lapp rek.
Mu naan la léegi mu ñëw, léegi mu ñëw.
Dina ñëw, dina ñëw.
Dinañ ay ay xale yi waay.
Mbooja ay man Mbooja man nee naa la sa kër gi sapeur na fi ma dina ma fi mës a génne.
Nga naan dina ñëw di yaakaar rek. Dinañ ma ngeen rek, gendarmerie bi sax daf maa jege. Gendarmerie Kër Massar bi jege na ma lool. Dina ñëw nga ne ca rek. Naa ni des fois ñu ne teel fii nga defa naan nii rek.
Téyel fii nga ne fanaan nii.
Nii fu ne nga buddi fa, dara du dox.
Billaay dara du dox.
Dara. Te ñooñu nag sax en général ñooy ëpp fit.
Ah Mbooja,
Naa na léegi la ma dabak, sànq la ma dabak yëpp.
waaw, wekk ko mën nañoo sax tuumaal ay nit ne dañ laa takk xalaat lu ne.
Déggoo ma ne la dem man Mbodia Mbaye internet laa toog, dem naa ceet goo xam ne leer na ma ne man aaw ba la mu wax ak man nee na ma kër ga nekkatu fi moom.
Waaw,
Te xale bu góor bi du mag.
xoolal ma lii.
Nee na ma bu dee li may daj fii ci néeg bi moom la takkee jabar. Seet ba ba tey ma nga ca biir kër gu ñu naan tëdd naag tëddut. Wallaay asim. Te takki na ba ñëw teg ceetal ceetalam gu rëy nag toog aji tànkam.
Waa yow léegi nag yow xam nga ni sa glace du formé lan moo tax nga dem nag di takk nag.
Ah, aaw baa aaw ba daa mujj woo ñaare bi ni ko ndax man li may dund loolu ngay dund, mu ne ko ah dara doxagu fi de. Te seet baa ngi ci kër gu doon xale bu ndaw te mënu ko koo lijjanti.
Ay la ay la la laa xam.
Loolu du weer sa bopp.
Ah, loolu moom weer sa bopp la nag, yow mënoo di takki nag.
Loolu du weer sa bopp. Moo tax góor ñi il faut nu toog. Am na yoo xam bu nekkee ci yow nga feebar da ngay faju ba xam ne yaa ngi fi.
Feebar ak foofu seen bopp.
Ndax wax kay mu ngi noonu boo demee ba xam ne.